Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi nga xamante ni yéenay suivre Castor TV, maa ngi leen di bëgg bu baax, di am mbégte ak contentement bu rëy, di nuyu Andaw mi nga xamante ne moom lañ fekk fii Géejawaay, dalal ko tey mu nekk champion. Wax dëgg Yàlla, yàgg ci làmb boobu ba léegi mu nekk ci. Wax dëgg Yàlla, xëy na làmb moo waxul dëgg rek, waaye ndaanaan la, champion la. Moom lañ seet si tey ci écurie Waalo pour waxtaan ak moom ci làmb ak làmb yi nga xamante ne moom la ñu jëm, surtout ak waa sax ak carrière am nag ak adversaire yi nga xamante ñoo ne ci kanamam, ndax boobu ba léegi bëreegul, mooy daw wala adversaire ñooy daw. Loolu dina si xam dara tey incha Allah. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ak askanu Sénégal, ñu dugg si waxtaan. Andaw, maa ngi lay ziar.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa Medina Gounass, fu ma juddoo, fu ma yaroo, fu ma màggee, di sant waa Géejawaay bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant waa banlieue bi tamit bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant waa Ama Tafes fu may yeewoo, di sant waa Gounass, waa Géejawaay, basin ba bàyyiwuma kenn, basin ba maa ngi sant ñëpp, di gërëm sama yaay bu baax a baax a baax a baax, di gërëm sama papa bu baax, di gërëm sama tante, xam nga, di gërëm sama gaay yi, képp koo xam ne rek gaayanu Andaw nga, xam nga, xaritu Andaw nga, xam nga, doon nga dara si Andaw rek, ñu ngi bëggee bu baax, di bëggee ñoom Salif Via, ñoom Sall Ngaari, ñoom Sa Njaxaay, xam nga, ñoom Ama Idi, xam nga, ñoom Sokh, ñoom Babacar, xam nga, ñoom Malaw Gabi, xam nga, sama gaay, sama doomu ndey, waaw, xam nga, sama copain, sama lépp. Sant waa écurie Waalo tamit bu baax a baax a baax, aw ma seen fay, di sant ko subi Arona Sall, Lac de Guiers, Alioune Seye 2, mbër yëpp nag, bàyyi ma kenn kenn, bàyyi ma kenn, mbër yëpp écurie Waalo maa leen sant, di sant mbër Géejawaay yëpp.
Nuyoo bi xëy na nuyoo bi yàgg na, waaye ñu comprendre ko, xam ni ay mbër la toogal, ay mbër la fi nekkal, foog mu sant leen. Wax dëgg Yàlla. Andaw, ñaa ngi si ñaata combat?
Waaw, maa ngi si cinq combats, quatre victoires, benn défaite.
Cinq combats, quatre victoires, benn défaite. Ban année nga dugg si làmb?
Waaw, presque ba may dugg si làmb tamit, ndax dama nekk si mbapat yi, nekk si, nekk si, nekk si presque daal 2017, 2018, yooyu yëpp bëri naa si ay combats yoo xam ne sit amul woon. Yooyu gën a yooyu sax yu ma gën a tardé si la bokk. Sama dernier combat bu ma mujjee bëri nag, boobu la fekk nag sit am, mooy Jéey promoteur moo tëgg combat bi.
Loolu ban année la woon?
Waaw, boobu man avant grand combat la, 2016 laa ko Mais avant boobu maa ngi mujjoon bëri mag Alou Badou numéro 2 si jour combat Mbay Loobe ak Ibou Senghor numéro 2 stade Ndiarème.
2016 la woon, loolu yàgg na. Mais 2016 boobu ba léegi nga gëj a bëre. Loolu Loolu du la indil problème?
Boobu ba léegi nag. Amoon naa fi nag loxo bu metti, loxo bu metti laa fi amoon. Sama combat boobu ma mujjee bëri 2016 boobu dañ ma ko daan, mais quatre appuis sax laa daanoo. Dëgg la, daanu daanu la, waaye quatre appuis laa daan, sama ngemb laalu suuf. Waaye nag amoon naa fi nag blessure bu metti, wax dëgg Yàlla, blessure boo xam ne diire na un an ak lu teg. Sa amoon naa combat si diggante boobu, mais mujj ma ko jël ndax blessure bi, ndax xam naa sama bopp, su ma dóoree góor sama loxo du dem, su ma jàppee sama loxo du dem. Moo tax après mujj bi, xam nga, nekk ci, nekk ci ba lu yam am affaire yooyu.
Mais ndax yaa ngi Ndax yaa ngi compétir, di dem ci mbapat di bëre?
koy sant bu baax. Non, compétiru ma nag, mais am lu nekk sama bopp dafa bari. Moo compétir ñoo yem si lamb si génn bi, ndax man maa ngi contact tout le temps. Kuy contact tout le temps, mu ngi mel ni yaa ngi bëri si arène bi tout le temps, ndax chaque jour ñu ngi contact. Mais mënu ma gëm, mënu ma dégg ay exemple Andaw compétirul sa mu gëj a bëre. Compétir boo xam ne mu ngi contact chaque jour, chaque jour. Yoo xam nga contact ak maag Thiat lu ne la, maag Baye Mandiaye lu ne la, maag Ñaabu Ndaw lu ne la, maag ñoom Gabi, gars yi ikir wala mbër yëpp ñu contact, suñu contact lu ne la. Kon xam nga loolu moo nga bëri arène benn la, compétir la, maa ngi compétir.
Noo gisee làmb ci année 2021, 2022?
Année 2022 bi moom vraiment lamb yi ci taxawal vraiment macha Allah, ay combat espoir lañ ci taxawal, ay combat yu neex. Soo ci génnee combat ponkal yi, ay ñoom Balla Gaye, ñoom genre ay Lac de Guiers yooyu, ay xam nga ay Gris Bordeaux, Eumeu Sène, affaire yooyu, combat espoir yu neex fi macha Allah. Ba nii ngay gis ni yow sax xam nga ne combat yi neex lañ taxawal année 21 2022 bi tamit. Vraiment kontaan rek, kontaan rek, kontaan continuer.
Noo gisee CNG bi ak li nga xamante ni moom la tëral ni làmbu 16 heures la war a commencé, jeex 19 heures, ak premier mi-temps 5 minutes, deuxième mi-temps 10 minutes, temps additionnel temps additionnel 3 minutes, loolu noo ko gisee?
Mais Waaw, lu ñëpp jooy rek lay jooy. Wax dëgg Yàlla, 5 minutes tuuti na. Yow dèjà rek létoo bi ngay létoo di jat ci suuf nànk-nànk rek, 5 minutes presque dem na. Léegi soo leen létoo commencé lante loxo rek, arbitre sifflé, ñu maye mi-temps. Métti na trop. Waa saison suñu sañoon dañ koy dindi vite fait, vite fait nii, saison bi dawagul, suñu sañoon vite fait dañ koy dindi. Mais nag su doon sama sogo, mbër yu mag yi ñooy génn toog, ñoom matuñu sax sept personnes wala 10 personnes, ñu génn. Suñu waxee day am. Barki Sall, Serigne Sall, suñu waxee day am.
Mais ñun booy mënuñu si dara, mais mbëri mag rek ñu si mën dara, def seen réunion, wax li ñuy wax day am. Mais suñ toogee di déglu waa CNG di def leen neex, ñun tamit dañuy toog déglu rek, mënuñu si dara, ay booy lan, mënuñu si wax dara, ay ndaw lan, ay ndaw la. Mais nag 5 minutes yi am na mbër yu mu të, am na mbër yu mu tëwul, daa am ñoo xam ay bërikat lan. C'est bi ne brut la ñuy dox sa kaw bëri pour jëlee la fa. Ah, man sama côté, man saa bi si damay dox sa kaw, kon 5 minutes bu mu fa àgg ak yow ak ñeneen ak ñeneen.
Léegi sànq sa biir wax nee nga ma ni am nga cinq combats, quatre victoires. Si quatre victoires yooyu, ñan nga ci daan?
Waaw, nu mu tuddati sax, Alou Badou numéro 2 ak Scorpion bu Plan Jaxaay ak
Xel mooy fàttu ndaxte.
Xam nga loolu waaw diire tamit.
Dafa yàgg, dafa yàgg, dëgg la.
Vraiment. Bi ma bu ma mujjee daan tamit, Medina Baye moo ma daan. Waaw, moo ma daan. Grand combat.
Medina Baye Moo la njëkk a jox sa victoire. Sa défaite.
Waaw.
Léegi ñu jëm ci ay bés yu baree bari, ndax bés yooyu pare nga pour bëri ci?
Déggoo lu ma la, combat weer ku ma woowoon léegi na ma le 12 dama koy jël, ndax pare naa, ndax maa ngi liggéey chaque jour ak sama waa équipe, maa ngi contact tout le temps, maa ngi entraînement.
Mais Andaw 2.
Waaw.
Gëj a bëre bi ci yow la wala ci adversaire wala ci promoteur yi?
Gëj a bëre bi, chaque jour ngeen gis ma si site yi may wax. Xam nga kuy wax si site yi bëgg naa bëre.
Waaw.
Sam man tamit maa ngi wax, maa ngi demandé fa ay combat. Pape Diagne Sera moo nekkoon sama mélangeur. Wax dëgg yàlla dama doon bëgg, dama koy woo téléphone pour wax waxu combat. Mais damay gis dafa naan waaw waaw waaw, mais gis naa tamit muy jox ay mbërëm Pikine. Ma mujjee toog xaar.
Mais dama gis ci mbëri ndaw yi léegi benn affaire bu ñu xewal comme combat, nga ne ko diw laa lay jox, mu ne envoyé ma photom wala na ñëw ba ma gis ko. Loolu est-ce que bokkul ci li nga xam ne mooy tardel combat xale?
Day tardé combat. Man kan laa leen wax fii fan yi, moo jaxate numéro 2.
Moo Jaxate, waaw.
Loolu lu yomb la.
Du lu yomb.
Du nekk lu yomb.
Du lu yomb.
Sa fan yi gis nga sama xarit, sama lépp, Modou Sall sa njaxaay, gis nga mu ngi bëre démb. Xoolal ki nga daan.
Ambroise.
Amoura sa Modou bëre bëre lu neex. Dama koy xamal benn affaire. Maa ngi nii, soo paree léegi-léegi combat bi mu taxaw tey.
Pare nga pour affronter Ambroise bu démb bi?
Déglu ma, tey su ma neexee, barki Seydina Muhammad, ma fanaanoo avance bi. Billaay wal kitaabi, barki yonent bi.
Jàkkaarloo ak Ambroise nga wax, xool nga wax.
Ambroise man la andaw, doomu yaay Modou Sall sa njaxaay. Sama lépp la. Man su ma yëgoon yow lay jël daal, man ci boppam maa ne ko sax doo jël, man maay bëre ak yow. Mais nag comme yàlla def na lu muy def. Léegi nag parel pour nga affronter ma, man ñu bëre maa ngi yow si mois bi, weer bi ñu nekk wala weer bi stop, maa ngi yow.
Mais andaw
Nga xam ne maa yow toll nga li nga war a toll, toll naa li ma war a toll, voilà.
Mais andaw.
Nga yebu ci mbojj ki nga xam ne mooy Ambroise, lan nga gis ci moom démb? Li mu bëre dafa baaxut wala lan la tax nga bëgg koo jël?
Kan lu mu baaxul?
Ambroise li mu bëre démb dafa baaxut, da nga gis ci moom faiblesse ba tax nga bëgg koo jël wala lan la?
Non, gisuma si moom faiblesse, mais dama xam ne sama doomu ne dafa bëre ak moom sa Ambroise amul doole. Fii la jàpp ak Saa Njaxaay 5 minutes mënu ko yëngal, Saa Njaxaay dàq ko plaqué, arbitre war a bàyyi mu jàll, Saa Njaxaay dana ba koy këpp, arbitre sifflé si saako yi, côté saako yi, lu tax arbitre di sifflé?
Mais loolu dañoo génn saako yi.
Mais nag heureusement Saa Njaxaay lu mu dool droite bi moo tax mu mball mu mbas ko, moo tax mu rotation ak moom mu dugg di ko dóor. Léegi maa ngi nii.
Yow est-ce que nekku da nga ko bëgg a jël pour faj mer?
Kii su barki droite lay teg, may teg droite, man ñaari pied lay bëre, ñaari pied lay bëre.
Pour fajal sa doomu ndey mer wala da nga ko bëgg a bëre ak moom?
Su ma waxul waxuma dee, dama koy jëlal revanche. Barki yónnente ma koy jël revanche.
Ah.
Na pare, njaago la, man pël laa. Moom njaago la, man pël laa, na pare.
Mais andaw jël Ambroise du la indil jafe-jafe?
Pour la mooy jël indi jafe-jafe muy
ak li nga toog ak année yi nga toog bëre woo.
Loolu déggul ma la, maa ngi compétir, maa ngi contact chaque jour écurie Waalo. Kuy contact ay ñii, ay ñaabu ndaw, ay caat, ay jooni, ay ñoom seen, ay maalo, ay yeneen ak yeneen gars yi sax ñu ay NG de la de guerre. Xoolal poulet bi, poulet bi sax wàññi nañ ko, yeneen yaa ngi ne le jëlal poulet yi, ñu ne ñuy liggéey foowuñu.
Mais sa way ndaanaan la, sa way ndaanaan la de.
Mouhamed combat tax arène nationale mu xam lépp gongo la, seen kër ak arène nationale ñoo jàkkaarloo, dama koy sànni tëmbal ko. Barki yonent bi du caaxaan.
Mais dafa mel
Seen kër mun na mun day taxaw seen kër di seen arène nationale, man dama koy jël tëmbal ko, joxal ko seen waa kër. Joolaa la na jël, njaago la na jël, man pël laa pire. Sori nag dem ba Casamance, fu ne lay dugg, fu ne la sama mbokk nekk.
Ah, bopp mbaam bi la lay jox de moom, xam naa.
Waaye ma lekk ko, man ba may liggéey Sera dama doon lekk mbaam. Léegi laa ko bàyyi rek.
Mais dafa mel ni yaa ko bëggal sa bopp moom Ambroise.
Maa ko bëggal sama bopp. Barki non, daf ma metti démb, affaire daf ma metti de. Barki leeru alxuraan, barki sëñ Babacar bi ma yàgg a teg la, dafa ma metti. Sama doomu ndey la daan, sama lépp, sama xarit, sama lépp, sama lépp la daan.
Taxawaay disket lay taxawee.
Ambroise laaj ko ba nga xam ne kii, xool ko ba nga xamee Ambroise, xamee nga kii lan la ñu njëkk a waxante woon yaa kii, xool la, xoola rek, xoola ba nga xamee nga ko.
Taxawaay disket lay taxawee.
Da ngaa teggi kii dem jëli keneen.
Waaw, lu nooy lay wër.
Da ngaa teggi kii, xool ko bu baax.
Mais léegi même bu dul Ambroise sax, amoo ñeneen ñoo xam ne Mu Jaxate.
Moo Jaxate numéro 2. Man bugguma lu yomb.
Bu Tëngéej.
Lu ter laa bëgg. Man bugguma ñu ne Andaw yaa mën kii, bugguma loolu. Fii lu yomb moo fi war a jeex. Waa CNG loolu fi waxoon, suñuy bëri dañuy teg ay balance, xool ñu xool poids yi, loolu la ñu waxante woon.
Loo wax sa diggante ak Wassintor?
Waaye Wassintor.
Wassintor Bool.
Man dégg maa ngi dégg si ay rumeur, kooku ñe comédien la, ñemewu ma.
Ah non, mbër la.
Non, Wassintor, journaliste yi sax soo waxee ñu ne andoo ko mën, kon lu laa koy doyee?
Est-ce que yaa ko mën yow?
Journaliste yi dañoo wax ne andoo ko mën. Kon la laa koy doyee? Baa ma dem jëli moo Jaxate wala Ambroise, samay morom lan, ay ponk lan, may ponkal.
Mais doo xool lu gën a nooy moo gën lu gën a nooy ñooy.
Lu nooy lu ma koy Maa ngi compétir si nekk compétir boo tax nga naan lu nooy.
Ak année yi nga toog bëree woo moo tax quoi.
Wallahi bëgguma ko, maa ngi compétir, dama gëm sama bopp, danoo gëm suñu bopp, ay boy lan. Ay boy lan, barki sëñ Bam, ay boy lan, juddooguñu 2090 lan fii, ay 90 fi, ay 93, ay yooyu, ay xale dafa fi nekk.
Mais ñu gis saison daaw bi, waa Géejawaay jéego yi ñu ci def, rawatina écurie Waalo.
Mu ngi noonu.
Est-ce que ren gars yi dinañ leen may dara?
La lañ defaat? Ñaari grand combat lañ Waaw.
sorti, waaw. Am ngeen ñaari sorti, ñaari grand combat, ngeen daan ñaari.
Jeex na.
Est-ce que gars yi du leen gën a bàyyi xel?
Tey la Waalo di gën a yëngu. Tey la Waalo di gën a neex ndax ñu ngi liggéey. Dañuy liggéey, loolay problème, dañuy liggéey.
Mais secret waa Géejawaay lan la?
Secret waa Guédiawaye, gëm suñu bopp rek, manko rek, doon benn. Loolu mooy suñu secret, leneen du secret bi.
Ana soxna si?
Ñëpp a ngi fi, mu ngi si jàmm.
Am nga soxna?
Waaw, am naa soxna, waaw.
Ay ca andaw.
Fëri Sarr.
Léegi dañuy ñëw ci actualité làmb, nga xam ni am na ay journée yu ñu jëm ci mel le 6 novembre ci diggante Papa Sow ak Siteu. Noo gisee boobu combat?
Waaw, combat bu neex la nag, combat Siteu Papa Sow. Ay waay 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 waay, combat boobu di nga gis bëre de. Man bërekat laa, moo tax di nga gis bëre. Man maa la ko wax, man andaw, bëre di nga ko gis de. Coup bi nag, xeex moom du bëri moom, cokkaas moo fay am, mamb sit am, ndax dañuy ñoom ñaar ñëppay bëre. Papa Sow mën na dem songu si Siteu, Siteu accompagné ko, bëre si kawam, wëreeg moom daan ko fa. Papa Sow mën na song Siteu, Siteu kal ko, bëre na. Siteu mbër la, bërekat la, Papa Sow bërekat la. Mais combat boobu loo si gën a dégg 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 mooy bën bënn puso ku ko may si ñoom ñaar, kenn waxatu ko.
Maanaam ko jum daanu.
Communication ñoom ñaar boobu léegi dañuy layam layam yi, waxuñu loo xam ni mun na ub bopp askan bi, maanaam saful daal, dafa xaw a nooy seen diggante ñoom ñaar. Est-ce que mën nañ ci xaar combat bu neex, bu metti, combat njar ndéem?
Billahi wallahi laa lay wax ni combat bu métti lay doon. Papa Sow teena si lu muy waxee, Siteu teena si lu muy waxee. Te ñoom ñaar ñëpp kenn musul waxee ni ci signature. Ñu ñaar ba danoo dal, mais danoo bëgg combat bi. Déggoo Siteu lu muy wax, combat bi da ko jaral lu ne. Papa Sow na ko lu mu ko jaral, jaral na ma ko. Combat bi naa la xam ne billahi di nga gis wure.
Mais Papa Sow mi ngi jàmbaar di entraîner. Siteu moom nee nañ dafa dem ci ay mbokkam, ma nga jonwaar defe naa toog, te yaakaar naa jour yi muy raté foofu entraînement bi mun a am fii, est-ce que dina ko mën a am foofu? Est-ce que du ko indil ay jafe-jafe toog bi mu toog foofu entraîné wul?
Waaw, ama man lu man yaakaar ma dina ko indi jafe-jafe. Ndax Siteu xam na bu ñu booj, xam na bu ñu boojul, ndax mbër la. Mbër kaamil la, kenn du ko werante. Mbër bu mag la moom, lépp lu mu def xam na ko. Xëy na loolu la sandi ba dem def loolu, mais xam na, gëm na boppam ba wóor na Papa Sow maintenir bëri si tànkam dina ko tenir. Xam na bu baax lu muy def. Ñoom ñaar daal, que le meilleur gagne.
Xeex bu bëree ka la arrangé?
Ñoom ñaar ñëpp ay xeexal, ay xeex lan, ça dépend. Ñoom kay ñooy xool ku ci limité xeexam rek, xool noo bëree jàpp moom daan ko. Ñaar yooyu moo fi am.
Papa Sow day laaw de.
Papa Sow kay moom mu ngi ay arrêt de gauche yu doy waar.
Yu garaaw.
Mais Siteu tamit mu ngi arrêt de gauche yoo xam ne nii Papa Sow na ko moytu jël.
Mais taayu Papa Sow du ko indil problème?
Non, du ko indi Papa, du ko indi, non, góob ma ko de, góob ma ko de. Non, Papa Sow xam nga amee kuy bëre ak Ama Baldé, bëre ay Lac de Guiers, affaire yooyu. Yeneen taay yooyu du la sonal.
Léegi dañuy ñëw ci seen ñoom ñaar seen mënin, yàgg nga leen a suivre ci làmb.
Non, comment am, non, bëgguma si sori nag vraiment nag, wallahi bëgguma si sori, mais que le meilleur gagne rek. Na leen Yàlla jàppale, Yàlla dimbali leen daal, ñoom ñaar ñëpp Yàlla na leen Yàlla may ndam.
Géejawaay am na lu leen doy bu bëgg tubay.
Voilà.
Léegi dimanche dañuy ñëw dimanche.
Ay.
Ñëw ci muy Caatu Waalo ak Kalmu Ndour, muy bëre champion boo xam ni yàgg nañu koy gis ci mbapat yi muy bëre. Xëy na ay ndog-ndog jàpp ko ci combat bi nga xamante ne jógee na ko, mu demoon Europe dem préparer fa ñëw. Naka ngeen waajee yéen waa Géejawaay, ak ndax xam ngeen dëgg-dëgg kan mooy Kalmu Ndour?
Waaye Kalmu Ndour nag waruñoo yeb de, sa duñu mës a yeb nag.
Yam na leen ba noppi de, ndax daan na fi.
Kala fi daan?
Non, kii ndax daanu na fi.
Kala fi daan?
Waaye bëri na fi. Bëri bu am solo ban ba
Eumeu Sène moo ko fi daan. Moo tax ma ne Kalmu Ndour waruñoo yeb, sa duñu mës a yeb, duñu mës a yeb. Dafa xeb caat nag de, te balaa comprendre dëgg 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 dëgg. Billaahi. Ku la dama si sori sax, maa ngi ñaan Yàlla caat, Yàlla suturaal ko bu baax a baax a baax, Yàlla suturaal ko, kàttanal ko ba bis ba.
Kalmu Ndour moom kese daan Njaay Tine.
Waaye Kalmu Ndour ni muy bëree dafa yomb, day dox sa kaw, sol la naax ëllëg képp la solo mënu ko def caat.
Mais caat li mu bëre contre ñagas, Bu ko indee contre.
Non, ñagas, non, ñagas sa joru nga ko fay wax, ñagas garaawul. Ñagas ak Kamulu bu am na différence bu bari sax.
Mais ndax gis nga état de forme bu Caatu Waalo? Yaakaar naa ni yéen a ngi liggéey boobu ba léegi.
Macha Allah. Ñu dañoo kontaan. Déggoo lu Arona Sall wax, suñu entraîneur nee na kontaanagul, il faut dimanche. C'est démb, xam nga combat bu rëy la ñu amoon. Ñaa bu ndaw, Yàlla suturaal na ko, Yàlla may na ko ndam. Di encouragé sama doomu nday Modou Sall sa njaxaay, di ko wax yii di ñëwee daax sa man maa ko wax yii di ñëw mooy daax.
Naka ngeen di waajee pour ñu gunge ki nga xamante ne moom mooy Caatu Waalo?
Ñu ngi koy waaj bu baax. Suba la suñu open de presse nag, open de presse Caatu Waalo suba la. Ñu ngi invité ñëpp nag, mbëru Géejawaay yëpp, bàyyi ñu kenn, invité nañ ñëpp, Balla Gaye ak Lac de Guiers rek, Gouye Gui ak Sa Thiès, na ñëpp ñëw, bàyyi ñu kenn. Mbër bu ci gën a ndaw équipe Géejawaay nañ wax woo nañ ko.
Looy tàggatoo?
C'est incha Allah jour laa ma jël kalmunu dina xam lépp dëgg la.
Looy tàggatoo?
Lu may tàggatoo, di santaat ñëpp, di santaat sama gars yi, di santaat képp koo xam ne nii rek doomu ndey andaw nga. Képp koo xam ne gayandu andaw nga, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Sama doomu ndey bii nag lay kii aw ma fayam kii, xam nga ne kii sama xarit, sama lépp maalaw.
Badou sa waay la. Ndeysaan.
Bàyyi ma kenn nag, ñoom Lamina, ñoom Xarañ Bolo, Nicolas, bàyyi ñu kenn kenn kenn. Sama waa gàll nag, sama waa Géejawaay, waa Gunaas, bassin ba, bàyyi ñu kenn kenn. Sant maire koñi pa koñi, bàyyi ma kenn ak béba xam nga, di santaat ñëpp, di santaat booy ñaa bu numéro 2 bu booy ñaa numéro 2 bu Waalo Bu Gunaas, di sant, xam nga sama xol moo sedd quoi.
Gunaas.
Bilaay Li may tudd nii sama xol moo sedd, ay caat, xam nga, ay sa njaxaay, xam nga, ñoom Sàll ngaar yi, xam nga, bàyyi ñu di sant Tawféex, sama xarit, sama lépp, sama patron, di sant waa Bureau Doré nag, aw ma seen fay, ku su mel ni Mama Diez, Al Gueye, xam nga, ñoom Reki, xam nga, Mami Fall suñu patron, bàyyi ñu kenn nag, waa Bureau Doré sant nañ ñëpp, waaw, bàyyi ñu kenn, ñoom bote ku lim juum.
Gars yi daal.
Yéen nag waa Castor TV, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, amuñu seen fay vraiment. Yéen nekkoo leen fi dara lu dul jàppale nit ñi. Mënoon ngeen nekk fii di ñu xam nga, di ñu defal lii nga ñu defal nii, ñu leen fay, wala ñu leen ngeen ñu laaj xaalis, du ñu xam nga, am nañ ko, mën ngeen ñu laaj ñu fay leen. Barki sëñ Saliou am nañ ko, barki sëñ Babacar Sy, mais defoo leen loolu, xam nga, su la neexoon ngeen def ko. Kon gars yi, dama bëgg ngeen abonné bu baax. Man Andaw 2 maa leen wax loolu, dama leen ngeen abonné, ngeen laal cloche bi, Castor TV ngeen laal ko. Xam nga, bu leen yéen moom, yéen rek laay ñaanal, barki sëñ Babacar Sy, ndax da ngeen baax. Yéen loo leen dund dayul, dund leen ba leen weer ñu leen weri.
Incha Allah.
Mais nag lu may xam nag, ñaari mbër yi may wax, du ma ci taay amu raas moo jaxate bu Tëngéej ñoo ñu bëre.
Kooku
Poulet bi moom la ñuy liggéey, dañuy liggéey poulet yi.
Dellu ginnaaw.
Yeneen poulet yi moom gars yi tas nañ ko. La nga gën, maa ngi lay sant bu baax, sama xarit, sama doomu ndey, lu yàgg dëgg la.
Kooku moo nekkoon Andaw 2, moom lañu invité woon tey ci Castor TV. Xam naa ni Ambroise moom sonal na ko trop, waaye dinañ ut benn promoteur bu ko tëgg. Naa woo Ambroise incha Allah, bu ko defee ñu mën faa ñëw, mu xool, ñu xool réaction am nan lay demee. Kontaan ci moom bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di ko sant bu baax. Kon ba beneen yoon incha Allah, jaa ngeen jëf.
Ay ca.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.